Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag dama fas yéene ànd ak yéen ci secret boo xam ne day feeñal lu réer, feeñal lu réer. Bu nit ki réerlee dara, moo xam dafa am nit ku réer, lu mel ne ku réerle doomam wala soxnaam mbaa jarbaatam wala sëtam, wala daal nit kum mën a réerle, wala sax mu réerle alal, lu mel ne ku réerle oto wala këyitu kër wala aw fas wala xaalis wala daal alal jum mën a réerle rekk. Mu bëgg nag Yàlla subhanahu wa taala niital ko ko ba mu feeñ. Ana nan lay def? Mbokk yi, secret bi ma fas yéene indi tey compliqué wul, compliqué wul, ndax benn turu Yàlla la ak benn aaya. Benn bu ci nekk nag nit ki da koy wax 119 yoon, muy 119 fois. Turu Yàlla bi nit ki da koy wax 119 fois, muy 119 yoon. Aaya bi aussi da koy wax 119 fois, muy 119 yoon. Mbokk yi, nu muy demee? Turu Yàlla bi lay njëkke. Turu Yàlla bi mooy yaa xafiidu, yaa xafiidu, yaa xafiidu. Moom la nit ki di njëkke wax ko, wax ko ba mat 119 yoon, muy 119 fois. Leer na. Bu noppee mu dem ci suuratu Luqmaan. Aaya bi ci laay bëgg a ñëw. Mi ngi ci suuratu Luqmaan. Suuratu Luqmaan mooy fanweereelu saar ak benn, 31e suuraat. Ban aaya? Aaya 16 wala 16e verset. Bu la neexee nga ne verset numéro 16. Ma jàng ko ngeen dégg. Ginnaaw audu billahi min alshaytaani rrajim, bismillahi rrahmani rrahim. Yaa bunayya innaha in taku mithqaala habbatin min xardalin fatakun fi soxratin aw fi samaawaati aw fi l ardi ya'ti biha Allahu inna Allaha latifun xabiir. Ma waxaat ko. Yaa bunayya innaha in taku mithqaala habbatin min xardalin fatakun fi soxratin aw fi samaawaati aw fi l ardi ya'ti biha Allahu inna Allaha latifun xabiir. Sadaqa Allahu al-aliyyu al-azim. Aaya baa ngoog. Waaw, kon daal yaa xafiisu lay njëkk a wax. Yaa xafiisu moom lay njëkk a wax 119 fois, 119 yoon. Bu noppee mu teg ci aaya bii ma jàngoon ci suuratul Luqmaan, aaya numéro 16, moom itam mu jàng ko 119 fois, muy 119 yoon. May fàttali ne nag buy jàng, bala muy commencé da ci yéene li mu bëgg Yàlla niital ko ko mu feeñ. Bu dee nit la, bu dee doomam la, mu yéene ci Yàlla niital ko doom ji. Bu dee jarbaat la, mu yéene ci Yàlla niital ko jarbaat bi. Bu dee sët la, Yàlla mu yéene ci Yàlla niital ko sët bi, ainsi de suite, ainsi de suite. Alal ji itam noonu, bu dee kër la, mu yéene ci Yàlla niital ko këyitu kër sax laay wax. Bu dee këyitu kër la, mu yéene ci Yàlla niital ko këyitu kër gi. Bu dee oto la, mu yéene ci Yàlla niital ko oto bi. Bu dee itam aw fas la wala somu xaalis la, mu yéene ci Yàlla niital ko loolu daal, ainsi de suite, ainsi de suite. Waaw, beneen bi itam mooy Buy commencé ñaan gi, na ko ubbee ak audu billahi min alshaytaani rrajim, bismillahi rrahmani rrahim. Bu matalee, mu tëjee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak num ko mane. Mbokk yi, lii daal képp ku ko def, la mu réerle rafet nañ njortu lool ci ne Yàlla dina ko ko niital ba mu gisaat ko, jotaat ci ak jàmm. Mbokk yi, kon gën leen a bàyyi xel ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di gën a abonné, di gën a partager waxtaan yi. Lu ngeen gën a abonné rek, may gën a tàng, di gën a indi secret yi gën a tàng, incha Allahu rabbi. Ndax amuñu, xamuñu, mënuñu, waaye Yàlla mi am lépp, xam lépp, man lépp, moom lañ dénk lépp. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf, wassalaam.